Waaw, maa leen di ziar, man la Xuman, gën maan Xuman, artiste musicien ya.
Xuman, gis nañ sa taxawaay ci li nga xamante ni moom mooy marche bi nga xamante ni c'est pacifique, mouvement Aar Li Ñu Bokk organisé ko, di dénoncer lépp li nga xamante ni moom mooy détention bi nga xamante ni téye nañ ko kii di Guy Marius Sagna, que yokkute courant bi nga xamante ni yokkute nañ ko ci anam yi nga xamante ni anamu jaar yoon la. Tey nga teew fii, ana la moo sa teewaay ci mbir bool?
Waaw, bon, comme ni ñu koy waxee rek, fi mu nekk nii, li du combat wu benn nit wala ñaari nit, du combat wu politicien non plus, c'est un combat citoyen. Donc lépp loo xamante ne dafa maanaam askan wi daf si jëriñoo, wala lépp loo xamante ne gaañ askan wi te ñu war a taxaw pour aar leen, dañ koy def. Donc fi mu nekk nii, problème mu électricité bi nekkul problème mu benn nit wala ñaari nit, waaye képp koo xamante ne yaa ngi dund si Sénégal, di nga d'une manière ou d'une autre di nga yëg yokkute loolu, yokkute li nga xamante ne moom mooy électricité bi, parce que loo xool lépp lu ñuy def, électricité daf siy jouer benn rôle. Donc loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy dañu bëgg a xam Guy Marius Sagna lan moo tax ba tey ma nga ca kaso ba, alors que ñi moo àndaloon ñëpp, ñëpp ñu jàppandoon ñëpp bàyyee nañ leen. Donc tamit y a des choses yoo xamante ne il faut que ñu leeral ko askan wi pour ñu mun a comprendre tamit lan mooy logique bi nekk ci ginnaaw loolu. Donc tey benn marche la effectivement, mais je pense que même bu fekkente ne sunu président baas bi baax bi comprendrewul démarche bi ñuy def nii, je pense que askan bi ñoom ñoo war a yeewu ci lu bëri, ñoo war a xam ne bu ñuy ñu wàccee si tali bi di wax, ñun waxuñu lu waxaloo suñu bopp, waaye ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk seen kër, ñoo nga xamante ne ñoom ñooy nekk si transport, ñi nga xamante ne ñoom ñoo am problème mu faju, ñi nga xamante dañoo am problème mu éducation, ñoom ñoo tax ñu wàcc si tali bi tey jii nii pour def li ñuy def nii.
Di fàttali rek, ñu wax leen ne Guy Marius Sagna ñu ngi ko teg loxo bi nga xamante ni mu ngi doon ñaxtu li nga xamante ni moom mooy yokkuteem courant bi fële ci palais de la République bu Sénégal. Ginnaaw boobu ci lañ ko teg loxo, mais est-ce que tamit yoon la ku ci xamante ni jugé gun ko, jëlul yëfi jàmbur, sàccul, deful dara, ñu jël ko yóbbu ko code camp pénal?
Non, ñun xam nañ ne affaire bi du leneen lu dul nappaate, jaay doole. Waaw, parce que nguur gi wane na à plusieurs reprises que heure bu ko neex lay arrêté nit ki, heure bu ko neex la koy lañ leen libéré. Arrêté nañ fi ay Khalifa Sall, arrêté nañ fi Karim Wade, arrêté nañ fi yenn nit, jugé leen ne ñoom ñoo def li ñoo def la, mais bi mu leen soobee dañoo jekki-jekki baleen. Gis nañ fay nit ñoo xamante ne taxal nañ leen itam ci ay coow lubal xaalis, waaye kenn si ñoom demul ci kaso bi. Donc loolu mooy wane ne nguur gi lu ko neex ak nu mu ko soobee lay def li nga xamante ne moom mooy jaay doole. Waaw, loolu moom nekkatul sax lu ñuy lam-laamee. Li tax tamit combat bi am solo mooy jombul kenn. Tey jii nii mun nga wax benn wax, ñu yeewu suba teel ñëw jël si la, yóbbu la si kaso bi, sa njaboot mooy ñàkk. Askan wi faut mu comprendre que ne bu ñu laalee kenn si ñun, laal nañ ñëpp. Nañu demee ci sens boobu, surtout koo xamante ne tooñul, maanaam même bu fekkente ne li mu def dafa ne dañu ne dafa tooñ, amaana dafa tooñ, waaye li nga xamante ne moom lañ ko liñ ko teg si daan, bu fekkente ne nit ku tooñ la, lan moo tax ñeneen ñëpp bokkuñu même atte bi ñu leen atte? Donc c'est important tamit ñu bàyyi xel ci loolu. Bu ñu def comme li nga xam moo xawoon fan yee passé si Guet Ndar, nga xamante ne bi nappkat yi mere dañoo wàcc si tali bi, taal ay pneu, taal ay Senelec, taal ay bërëb ba ñu jox leen li ñu doon réclamer. Et je pense que loolu c'est un mauvais signal. Donc bu ñu ñëwee tey jii nii, marche bi c'est une marche autorisée, ñu ñëw di marche pour que askan bi tamit comprendre que ni violence amu fi, dara amu fi lu dul exprimer maanaam li nga xamante ne moom mooy sunu droit en tant que citoyen.
Ana ban message ngay lancé li nga xamante ni ñoo yor wàllum justice bi ak ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi?
Ah, ku dee ak sa bàmmeel, ku dee ak sa bàmmeel. Et cette manière de dire que am na démb ñoo xamante ne ñoo toogoon si seen donkaase gi, nekkoon ci nguur gi, waaye bi nga xamante ne dañoo ñàkk nguur gi, Yàlla dogal na ba ñu bees ñu toog, dañ leen jël yóbbu leen si kaso bi. Donc ça veut dire que lépp loo leble tey, suba bu ñu la ko fayee, bu mu la metti. Bu fekkente ne tey da nga leble injustice, bu keneen toogaatee itam bu mu la metti suy fayu si sa njaboot, loolu la.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal.